Alors, salaamaaleykum internet Solution TV, ñu am mbégte kontaante fas yéene fi teewaat comme ni ñu koy defee saa su ne, seen émission bi ngeen di xaar saa su waxtu bi jotee di Bayal bi. Aïcha ànd ak Oustaz Habib Tunkara ak Soxna Linguère. Tey moom xam naa ni doo leen gis Linguère, ndaxte fu mu ne nii yaram bi daa xaw a tawat. Dañ koy ñaan Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla yëkkati, ndaxte jamono ji moom si buri bi moom bëri na lool lool lool, grippe bi bëri na trop sax, waaye dañuy ñaanal ñëpp rek, Yàlla na Yàlla fëgg seeni bopp ñu ñëpp. Salaamaaleykum yaa Oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Seyda Aïcha.
Waaw, ziar naa la.
Madame Cissé, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar bu baax, di wax rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimun hakim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di nuyu mbokk internet yi ànd ak ñun saa su nekk, jamono bu nekk, di leen ziara, di nuyu kilifa kër gi yëpp ci kaw ba si suuf, waaye di ndokkeel ki nga xamante ni saa su nekk dañ ko daan gis si plateau muy ànd ak ñun, te muy Soxna Linguère. Yàlla def yaramam dafa sutante. Ñu ngi koy ñaane Yàlla wér bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi. Macha Allah, ñu ngi koy gën a ñaanal rek suñu sœur bi di Soxna Linguère ak képp koo xamante ni yaa ngi tawat, Yàlla na Yàlla fëgg bopp yëpp. Di gërëm ñëpp fépp fi ngeen ne ci àdduna wërngal képp di seetaan Solution TV, surtout tàmm seen émission Bayal bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Tey Oustaz, ñu war a waxtaanee comme chaque jeudi. Tey xam naa ni moom émission bi du yàgg à ce point, dañuy xaw a laal rek benn actualité yi nga xamante ni jamono ji moom lëmbee na Sénégal lool lool, te métti na it, te du loo xamante ni kenn yéene na ko kenn. Accident yu bëri yi, laataa ñoo dugg suñu thème bi nga xamante ni war nañ ko waxtaanee, mooy maanaam daw responsabilité parents yi. Tey moom la ñu war a waxtaanee suñuy thème, mais laata boobu dañuy wax ci actualité bi, mooy accident yi nga xamante ni jamono ji bëri na lool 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 ci Sénégal, surtout nag semaine bii ñu génn, accident bu méttee métti métti am, ñu gis ci ay mort yu bëree bëri bëri. En tout cas lu doy waar la, yaa Oustaz.
Waaw Seyda Aïcha, dëkk bi doy na waar, accident yi bëri na. Defe naa am naa benn sortie bu ma def tout récemment rek di ci doon wax ci ne accident yi, il fallait que dafa am acteurs yoo xamante ne ñoom Yàlla def ñoom ñoo ŋànk li nga xam ne moo nekk transport. Il fallait que ñooñu toog waxtaan. El Malick, liñ koy wax mooy que na fexe mu oo li nga xam ne moo nekk chauffeur si, mais na oo transporteurs yi, na oo ñi nga xamante ni ñoo nekk ñeneen parti yi. Ñu ñëw toog. Yaa ngi dégg, bu ko defee mooy syndicat yi ñu jéem a waxtaan ci li nga xamante ni moo tënk li nga xamante ni moo nekk wàllum, xam nga ne lii lu doy waar la, wàllum transport.
Wallaay wallaay.
Parce que boo xoolee Aïcha, chauffeuru Sénégal yi ñu jàmbaar leen. Ñu Yàlla mën ñi bokk neen ci ñi gën a dàq dawal ci àdduna bi.
Ndax waaye dañuy font.
Ah non, xam nga lii tegtale na dañu mun dawal. Tey chauffeuru sénégalais ngay gis tey bu demoon bitim réew, pour mu dawal fa camion lu yomb lay doon ci moom.
Ndax?
Parce que dañu mun dawal. Problème bi ñaar da koy causé. Mooy que ñi nga xamante ni ñoo nekk transporteurs yi di jox chauffeur ci seen oto yi. Transporteur dañoo xaw a bëgg lu yomb. Chauffeur dañoo sonn. Parce que li tax nit ki mënoo dawal nga am problème stress. Oto bi ngay dawal mag la 100 000 yoon. Kooku noonu sécurité mënul am. Parce que ñoom li leen soxal rek mooy xaalis bi ñu leen di verser. Te pourtant xaalis boobu noonu, avant ñu koy jot, li ñu war a njëkk a saytu mooy wér gi yaramu kii dawal, mais sécurité ñi nga xamante ni ñoom lay yëpp. Parce que bu fekkente ne nit ki yaa ngi ko jël di ko fay par weer, mais li nga koy fay so kiwul soxlaam. Te dooleem eggul foofu, munul ñàkk a liggéey. Il fallait que mu dem li ñuy wax naan ku sañtu bañ sañ a nangu. Il fallait que mu dem jël ko parce que moo fa sës pour liggéey. Kooku benn benn la ci. Ñaari mooy oto yi baaxul, oto yu bëri du ñu dem visite technique. Te loolu ministre bi da cee war a gën a.
Mais ñu ngi def visite technique, mais problème mooy da ngay gis oto bu génn boo xamante ni bu feebara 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 feebar ba comme pas possible, ñu ne la kii visite technique la génne te at mi la.
Waaw, mais loolu visite Mais loolu lu visite technique yooyu lu dul visite technique.
Mais ba tey dugg nañ. Waaw, lan mooy visite technique? Xanaa dugg ci biir ñu Oto bi mun na
visite technique. Visite technique, oto bi il fallait que mu dem. Oto bi dañ koy yóbbu dugal ko ci biir appareil bi. Appareil boobu moom mën a génne ordonnance oto bi na organe sangam ak organe sangam dafa panne ci oto bi. Il faut defal la ordonnance. Léegi nag yow da ngay dem si mécanicien mu changer la loolu, nga dellu yóbbuwaat oto bi encore, nga jëlaat rendez-vous yóbbu oto bi. Soo demaatee service de mine, ñu dellu dugalaat oto bi si biir lii bi, bu génnee ne at mi na, ñu door la joxal li nga xam ne mooy sa visite technique.
Maanaam dama la bëgg Expliquer, maanaam am na oto yoo xamante ni, yaa Oustaz, Da ngay gis oto boo xamante ni bu feebara feebara feebar ba nga ne oto bi naka la def ba jàll visite technique, te oto boobu ñu ne la jàll na visite technique.
Waaw.
Nga gis oto boo xamante bi ne intact normal, ñu la oto boobu jàll visite technique.
Léegi est-ce que loolu defa fa chauffeur bi la?
Ah, mais ñu
Du defa chauffeur bi. Xam nga ñan la? Ñi nga xam ne ñoo nekk service de mine.
Ak ñi nga xam ne ñoo nekk transporteurs yi. Loolu seen diggante la
Waaw, mais chauffeur bi tamit am na si respect, parce que sooy dawal oto bu baaxul tamit, naka nga mën a def? Parce que da ngay dugg ci oto boo xamante ni nag yaa oustaz.
Aïcha.
Oto boo xamante ni soo moytu soo si génnee sa yaram bu métti nga ciy
Aïcha, chauffeur bu nekk boo sañoon, oto bi ngay dawal mooy gën a normal, mooy gën a bees.
Mais risque ngay
sa morom yi. Risque ngay dawale parce que ñàkk pexe la. Man gis naa benn chauffeur boo xam ne day dem Mali di ñëw, Aïcha. Lu doy waar laa lay wax ne chauffeur buy dem Mali di ñëw, dafa ne ma yàgg na li ma lay xaw a wax ni man na mat un mois yooyu avant Tabaski, mu dem benn voyage, pneu toj. Mooy oto yi yëpp ciment yi di ñëw, pneu bi toj, mu ñëw, chauffeur patron war ko fay, mu ne ko li ma la waroon a fay dama ko jëndee pneu, du ma la fay, dama ngay bàyyi ba dem yóbbuwaat beneen voyage ba ñëw. Est-ce que loolu c'est normal? Te yonentu sallallahu alayhi wasallam wax na ne nit ki soo leen ko liggéeyloo avant ña xam di wow, fexe leen ngeen jox ko xaalisam, ngeen fay ko. Léegi kooku dem voyage ñëw, nga ne ko pour nga fay ko il fallait que da ngay changer pneu yi, da ngay koy bàyyi mu yóbbuwaat beneen voyage, bu ñëwee nga door ko fay. Léegi kooku bu fekkente ne mu ngi bàyyi soxnaam ci biir kër googu, yor ak njaboot wala muy fay location, responsabilité boobu tegee ci kawam, mun na ànd ak problème boobu noonu bëgg yóbbu oto bi Mali, munul nekk. Kon il fallait que kii dawal xelam dañ koy mettre en bonne condition, xelam dal ba pare, mu xam ne carrément moom mi amul benn problème mu financement, mu door a mën a contrôler li nga xamante ni moo nekk oto. Parce que boo gisee ñàkk nelaw yeeg problème yi am ci tali bi yëpp, problème yooyu moo ko indi. En même temps suñu Sénégal gi tali yi dafa ndaw.
Waaw, dafa ndaw tamit yow sax. Mais parfois tamit indiscipline da ciy bokk. Parce que da ngay gis ñaari oto yuy daw yuy mag, nga gis ñuy bëgg di doublante, xam nga loolu du
Waaw, loolu moom c'est pas normal. Loolu moom kenn du ko rafetlu. Kenn du ko sone ñaari nit, même bu nekkul oto yu mag sax, ay oto, ñaari oto nekk ci kaw tali boo xam ne yaa ngi Aller retour la, deux voies la, ngeen di njëkkante di doublante ci kaw tali.
Di njëkkante.
Loolu kenn rafetlu ko parce que loolu irresponsable la. Mais dama lay wax ne majeure partie bi da nga gis ne ci transporteurs yi lay jugee. En même temps tali bi, wax naa la sànq na la dafa xat, tali bi dafa ndaw. Sénégal àll bu ñu am yëpp, lan mooy problème si suñu route nationale numéro 1 ak nationale numéro 2? War neen ko mën a def deux voies. Parce que war nañ mën a am moyen transporteur bi, transport bi li muy génne rek war na mën a defar tali yooyu noonu. Nañu dimbale chauffeur si, du dañoo indiscipliné, parce que kenn ku nekk boo sañoon boo xëyee bàyyi sa njaboot da ngay xëyaat wàcc fekk leen ci jàmm. Kenn ñaanu Yàlla dugg ci oto di def soog, mais il fallait que ñi nga xam ne ñooy borom oto yi ñu dimbale chauffeur si. Chauffeur si jàmbaar leen, ñu sonn leen. Li may wax El Mali mooy permis à point yi, d'accord naa, mais nangu permis nit ki licencié ko, kooku moom baaxul. Parce que chauffeur yi si bëri ay responsabilité leen.
Mais Mais tamit nag yaa oustaz, nga dawal dawal boo bu la neex ba nga faat ay nit, loolu kay moom waxuma la licence sax, dàq la, yow xotti say kayit carrément, yow vélo sax dootoo ko dawalati.
Na Aïcha, loolu dëgg la.
Loolu vélo sax waratoo ko dawalati.
Dafa am yenn action yoo xam ne kenn du cautionné. Kooku waruñ ko baal nit, wax naa la ko sànq. Mais am na yoo xam ne malentendu la, bu amee dañu comprendre ne loolu malentendu la.
Waaw, léegi d'accord, xam nga tey jii benn man d'accord naa tuuti ci ministre bi El Malick. Tey jii suñ ko defee dina permettre keneen ki nga xamante ni mi ngi dawal tamit dina bàyyi xel ci lu muy def, ci li muy dawalee.
Non, nangu permis moo nekkul solution, Aïcha. Nangu permis, xam nga yeneen pays yi nga xam ne ñoo gën a développé.
Waaw, lan mooy solution bi? Léegi lan moo war a doon solution bi?
Merci.
Ñu condamné, ñu tëj ko.
Non, mun nañ ko tëj, d'accord naa, mais ñi gën a nekk solution, yeneen réew yi nga xam ne ñoo la gën a développé si wàllum transport ak lépp, da nga gis ne mosoo gis koo xam ñoo xam ne dañuy licencier permis nit, déedéet. Li ñuy def mooy permis en point li ñuy def, wala ñu def la ay daan. Gis nga bitim réew, boo defee yenn spectacle yi, soo ñëwee sa kër tak reçu moo la fay fekk.
Bien sûr.
Na la da nga def benn infraction, da ngay fay.
Feu rouge sax soo ko Feu rouge sax soo ko rombee, kayit la lay fekk si, kenn du la
Merci. Soo ko brûlé, da ngay parce que nit, gis nga nit fekk yaa ngi dagg xaalisam rek, dana am yoo xamante ni dina ko sóoraale. Bu fekkonte ne Non, bu fekkonte ne par exemple chauffeur bu defee benn obstacle, ñu dem ci ki nga xam ne moom oto bi, bu ko doon fay par exemple 100 000, ñu dem jël 100 000 yooyu yëpp, wala ñu jël 75 000 yi bàyyi ko 25 000 yi, dagg ko.
Mooy yéen Sénégalais daf faale lool.
Beneen yoon dina sóoraale loolu ba du def yenn erreur yi. Tant il fallait que ñu jël yenn mesures yi, pas dem nangu permis nit ki, parce que nit ki bu fekkente ne métier am bu mu juddoo ba tey ci oto la nekk.
Mais nga nangu ko benn 2 ans nga xam ne
Non, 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 kooku empêché nga ko, parce que ñaata famille nga rey? Parce que li tax nit ki bu fekkente ne moom responsable la, père de famille la wala soutien de famille, nga nangu permis boobu noonu te moom benn métier la am, mooy dawal oto.
Waa léegi ki nga xam ne moom nga xamante ni dafa def accident, accident ba am wala mu kii ni faat ay nit ak léegi ñi nga xamante da leen rey tamit ay nit ay
Dëgg la, mais est-ce que chauffeur bi bi muy départ au oto amoon na yéene pour rey nit? Amutoon yéene pour rey nit.
Waa d'accord, xam nga.
Xam nga tey accident bu amee ba chauffeur ba dee, xam nga ne loolu erreur la. Chauffeur moom accident bu ko bettul pour mu dee si problème erreur yombul. Kon accident bu amee chauffeur, ñaari chauffeur yëpp dee, kon loolu erreur gënu ko rëy, parce que tali bi tamit am na yoo xamante ni tamit ay affaire la de. Waaw.
Moo tax nag léegi foofu nag paaru tamit gouvernement bi ci lañ bokk. Tey ñi nga xamante ni ñooy homme de tenue yi, yaakaaroon ni ñoom it war nañ mën a tey soo duggee ci Sécurité bi, soo duggee ci camp yi, homme de tenue yi bëri nañ fa, ñiy tëdd duñu def dara.
Sécurité bi, sécurité bi.
Weer bi dee ñu fay leen. Xanaa dinañ toog Weer wala 2 weer wala at sax du ñu génn ci caserne yi. Suñu génnee benn génn lay doon ñëwaat, jotut ñu génnee leen, teg leen ci tali yi, ñuy veiller à la sécurité de la route tamit.
Parce que loolu lu ci am solo la. Bu wóoree ne chauffeur bi bu départ 500 kilomètres wala 100 kilomètres, du dajante benn homme de tenue durant boobu noonu, lu ko neex mu def. Gis nga, nit ki balaa ñu koy jox autorisation pour mu dawal, li ñu war a njëkk a def mooy yar jikkoom.
Surtout.
Yar jikkoom. Gis nga nit bu nekk tey, bu fekkonte ne yar neen suñ jikko yi, homme de tenue warul taxaw sax ci tali bi di veiller suñu sécurité. Yow mi nga xam ne yaa yor oto bi, yow yaa war a xam ne da nga am benn responsabilité boo xam ne suñu borom da koo teg sa kaw. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kenn ku nekk ci yéen, dégg nga, kenn ku nekk ci yéen sàmm nga ci liñ la dénk. Kon nit ki war na góorgóorlu ba li nga xamante ni borom bi tabaaraka wa taala dénk na ko muy responsabilité boobu, mu xam ne dafa am responsabilité bi nga xam ne moom moo ko gàddu. Bu ëllëgee bu téye otoom di dawal ci kaw tali bi, dina sàmmwante responsabilité boobu ba yenn obstacle yi du ko def ci tali bi. Loolu neen ko bàyyi xel.
En tout cas daal am na so doy na waar trop trop trop. Nañu xoolaat jikko yi surtout, parce que tey jii, comme on dit, surtout ñun dañuy nekk fii ci diwaan Dakar bi nii, chaque jour nga dégg Jakarta, Jakarta bi def na lii, war nga surtout Jakarta maan yi, surtout ñooñu lay gën a kii, parce que da ngay gis nu leen neex dañuy dawalee ci tali bi. Parce que tey jii keroog suñu chauffeur bi Ousmane day na dafa ñëw ba côté Bargny, nu muy génnee ndekee benn Jakarta, benn moto bu yàpp keneen. Nee na moom mu ngi koy bàyyi xel de. Fekk moto bi tamit di ko doubler, fu mu koy doubler fekk beneen oto ngi ci kanamam. Nee na daf ko kii ni ne tëll ba waa ji dañoo naaw. Nee na dafa tiit ba mënul génn ci oto bi, ndaxte dafa foog dafa ne ñii dee nañ. Ndaxte moom pare-brise am ak yëpp a teggeeku. Oto bi yàqu carrément. Nee na dafa tiit ba dafa toog ci oto bi tudd Yàlla tiit. Xam nga kay tey kooku noonu dañ ko fekk si, waaye mu ni léegi bu ma ko laaj, ma ne ko léegi ñooñu ba nga génn, mu ni ma dama génn.
Baal ma rek.
Ma ni ani ñii, ndeke ñooñ taal moto bi dem leen seen yoon. Mu ni man ni ma dégg tëll bi ku fu waay toog Ñooñu daw.
wala baal ma rek.
Mu ni léegi ñooñu, man imagine léegi ñooñu suñu deewoon nag léegi, te ñoom ñoo tooñ.
Ñoo tooñ.
Mu ni su boobaa tamit dañ may tëj.
Dañ koy tëj kay.
Ndaxte bakkan, xam nga bakkan dafa foofu de ce fait loolu moo wanee ni rek. Donc suñu nekkee ci comme ni naan oto malaaka la, moytu ko.
Booy dawal bu
Xam nga tali bi tamit du caaxaan. Soo koy dawal, xamal ni yow sa bakkan mi ngi si xotu gerte. Man tey jii su ma yéegoon ci oto nii fii ba may àgg sama damay tiit.
Parce que da ngaa ragal.
Non, man dama ragal. Moo tax man tey jii sama nee naa man sama permis dina ma xëy ndax dinaa yéex a dawal. Ndax man j'ai peur.
Xam nga Xam nga moto yooyu ngay wax, dañuy soke accident yu bari ci tali bi.
Mais dee moom benn yoon la moom.
Xamul tax du ñu balaame ñooñu, parce que ay ndaw leen ñoo xamante ni peut-être amuñu yenn métiers yi. Dawal moto leen jël, opté ko def ko métier.
Te duñ
di ci liggéey. Mais li ñu war a def mooy, ministre bi li ñu war a def mooy ñu fexe ñu organiser leen, ñu am ay plaque, ñu organiser leen ñuy sol ay casque, parce que dégg naa tout récemment mu wax ci. Ñu organiser leen, xamal leen lan mooy code de la route, ñu am ay permis yu légal. Parce que tant que egguñu foofu rek, ñoom itam duñ, parce que nit ki xëy rek am moyen dem jënd moto di dawal dafa yomb, parce que yow code de la route lim la may, xamoo foo war a doubler, xamoo foo war a doubler, xamoo fi nga xam ne sens interdit la yëpp xamuloo ko, nga xëy rek yor sa moto nekk ci kaw tali bi di duggante oto yi.
Man la keroog Sama benn frère, moto bi Fekk côté Liberté 6 bi.
dafa doy waar.
Dafa demoon am commune yu muy ñibbisi. Moom benn xale bu ko xamu ko sax ñoo, mais ñoo denn nii di kii daal ci trottoir bi fa la ko moto bi fekk.
Voilà.
Nee na xale bi keneen ki moom dafa dee.
Voilà.
Mais moom daf cee amee gaañu gaañu metti, borom moto bi dafa daw.
Mu ngi noonu.
Xam nga loolu, c'est-à-dire donc mooy wane ni rek waroon nañu mën a xoolaat bu baax a baax a baax naka la ñuy, en tout cas daal le ministre a beaucoup de travail à faire.
Incha Allah.
En tout cas nañu yoraat jikko yi surtout.
Yar jikko yi rek, voilà.
Da ci am solo lool lool. Tey actualité bi loolu la ñu indi woon, mooy accident de la route yi nga xamante ni jamono ji bëri na lool. Te ñuy ñaan Yàlla rek daal na fi yem képp képp képp, comme ni ñu naan daw nànk dal nànk ba ñuy àgg fu ñu jëm. Voilà, mi ngi noonu. Tey loolu la ñu indi woon actualité. Ñu dugg ci suñu thème du jour, mooy maanaam parents yi nga xamante ni dañuy daw responsabilité, mooy maanaam parents yi nga xamante ni dañuy daw responsabilité. Ñu koy ci olof, tey jot na ma jàng olof nag de. Monsieur Cissé, monsieur Cissé, jot na nga jël ma si ruq.
Seen wareef. Xam nga responsabilité mooy wareef.
Wareef, voilà. Mooy daw seeni wareef digganteeg seeni doom. Xam naa monsieur Cissé dina ma jàngal olof.
Waaw, dina la jàngal, boo demee kër ga mu lay jàngal tuuti.
Voilà, mi ngi noonu, puisque moom mooy saa wolof kay.
Voilà.
Ah, war naa mën a kii Olof.
War na mën a wax wolof.
Voilà, yow sax tey loolu la ñuy indi, mooy parents yi nga xam ne dañuy daw responsabilité.
Seyda Aïcha, thème bu riche nga indi bu yaatoo yaatoo yoo xamante ni côté boo dem rek da nga ko fay fekk. Parent bi nga xamante ni am na soxna, daw responsabilité am digganteem ak soxnaam. Soxna si nga xam ne dafa daw responsabilité am digganteem ak jëkkëram.
Parent bi nga xam ne dafa daw responsabilité am digganteem ak doomam. Ki nga xam ne dafa ëmb sax, yàq ëmb bi, daw responsabilité la. Parce que jëlul ay responsabilité ndax dafa def ay fee ba loolu fekk ko fa mu kii ko.
Loolu du daw responsabilité.
Si daw responsabilité la.
Non, maanaam tiit peut-être affronter yenn yi la rek.
Non, daw responsabilité la. Xam nga tax? Parce que yow ba ngay def, xam nga ne boo ko defee, boo koy def, am na li la ciy fekk. Loolu fekk laal la, natt na la, loolu fekk la ci ba pare nga ñëw daw, nga dem yàq ko. Kon daw responsabilité la. Du daw gàcce, du bañ gàcce, parce que ñenn ñi den naan la daw gàcce. Mais est-ce que xam nga ne gàcce àdduna moo gën a ndaw gàcce àllaaxira? Xam nga tax? Àdduna bi peut-être ñi la xam ñoo gën a tuuti, mais àllaaxira ñëpp ñooy taxaw, ñu wane la plein écran, àdduna bi tout, depuis Adama ba fi bufta di wal, ñëpp taxaw di la seetaan, ñu ne Aïchata moom moo def nangam ak nangam ak nangam. Gàcce googu moo gën a rëy. Kon gàcce àllaaxira, déggoo mag ñi bu ñuy ñaan di naan sama gàcce tey gi Yàlla bu ma ko am àllaaxira. Loolu moo tax kon irresponsabilité dafa bari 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 goo xamante ni tey boo ko doon lim ba suba du jeex. Ci domaine liggéey, ci domaine kër, ci domaine ba ci oto yi ñu doon wax sànq ni chauffeur sax, irresponsable dafay ñëw. Mais pour résumer ko rek ci benn aaya alquran bi ñëw si sortu Namli, nga xam ne mooy départu aaya bi, borom bi tabaaraka wa taala dafa wax lu am solo. Yaa ayyuhan naasu la wax, ittaqu rabbakum waxshaw la wax, dégg nga, yawman laa tujzi walidun an walidihi wala mawludun huwa jaasin, dégg nga, an walidihi shay'an, dégg nga, inna wa'dallahi haqqun. Bu fekkente ne dafa ne ay alquran boobu li mu wax rek pour résumer mooy yow doomu aadama bi na nga xam ne bépp ndénkaane goo xam ne borom bi tabaaraka wa taala mu ngi la ko jox, ndénkaane googu Yàlla dala koy laaj ëllëg nan nga ko doon gérer. Ba ci ki rey, ki ëmb dem yàq ëmb boobu mu doon wax léegi, wa isal mawudatu suilat bi ay zanbin qutilat. Ji nga doom ji nga ëmb nga dem yàq ko sax, bu ëllëgee Yàlla da koy defar ruuxu mu taxaw, Yàlla laaj ko ne ko yow lan nga def ba sa yaay war a yàq sa ëmb, wala lan nga def ba sa papa ji la ëmbal wa sant sa yaay na ko yàqal ëmb bi, te yow defuloo dara, ñoom ñoo def seeni affaire, yow sa yoon nekku ci, ñu dem rey la. Yàlla nee na dinañ ko ko laaj. Mu ne doom daneen ko laaj ñàkk responsabilité bi nga xam ne da ko doxoon digganteem ak way juram. Way juram waroon ko utal yaay ju baax, utalu ko yaay ju baax, si irresponsable la bokk. Way jur bi waroon ko tuddee tur bu baax, tuddee ko tur bu baax, si irresponsable la bokk. Way jur bi waroon ko jàngal mu xam diinaam, jàngal ko mu xam diinaam, si irresponsable la bokk. Way jur bi war ko gunge ba mu takk soxna wala ñu may ko jëkkër mu sëyi, mu defalul ko ko, si irresponsable la bokk. Yii yëpp si irresponsable la bokk. Wala force sa doom si dugal ko ci lu mu bëggut, si irresponsable la bokk.
Comme ni ñuy naan rek, ëllëg yowmal xiyaam di leen ne waajur bu ne dinañ la laaj ni nga sàmmee woon sa njaboot.
Waaw, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kenn ku ci yéen sàmm nga, te bu ëllëgee dinañ laaj liñ la dénk nan nga ko sàmmee woon. Parce que way jur yu bëri dañuy jur rek di dem, jur rek di dem, jur rek di dem, mun neen jur, mais amul kenn koo xamante ni dana jël àq bi war digganteem ak doomam pour taxawu ko ci.
Xam nga ñun parents Sénégal, xaw ma ñun Sénégalais la, xaw ma lan, malheureusement dañoo foog ni doom moo war a yoreel waajuram ak, alors que waajur wan yore doomam
ak way jur bi sax moo gën a nekk priorité ak doom bi. Xam nga tax? Sa doom ak loo ko jur jur bu mënut, ak amagul sa diggante yow ak moom. Même bu mënee, bu fekkente ne yow ak ya waroon si diggante yow ak moom dafa matalee ko woon, sa doom amut ak benn yoon ci yow. Si jamono Seydina Omar dafa am benn waay dafa ñëw comme si doomam dafa am alal, mu ñëw di ko réclamer Seydina Omar, parce que heure bu bëggee ci alalu doomam, doomam day bañ. Mu ñëw réclamer ko, Omar na ko xanaa xamul ne an moom ak alalam yëpp yow mi papam yaa ko moom. Su la neexee yow mi papam nga dem jël ci alalam lu la neex te doo ko tàggu. Déglul ma wax la benn xista. Xale bi Seydina Omar pour sant lu ñu jàpp ko pour mu dóor ko.
Pour ñu dóor kan?
Pour ñu dóor xale bi nga xam ne dafa am alal, mais papam bu soxlaawee ci alalam du ko jox.
Day bañ.
Day bañ. Mu ne ko yow amirul muminin, est-ce que mën nga ma may ma wax? Mu ne ko bismillah. Papa ñu ne bu ñu ko déglu, mu ne déedéet, may leen ko mu déglu. Xale xel xaleel puso bu réer rek xale da koy for, mag da koy for. Mu ne lan la yonent bi wax ci wayjur boo xam ne dafa am responsabilité yoo xam ne dafa tegee ci kawam ak doomam te moom mataliwu ko? Mu ne ko ah, loolu de moom jaaduwut. Mu ne ko sama papa bi tey si niñ koy mën a waxee dafa dem ci koñ bi xool jigéen bi nga xam ne moo gën a yées, par exemple ñu ne caga bi, mu dem takk ko mu nekk suma yaay. Ba ma juddoo, au lieu mu tànn ma tur bu baax, mais tànn ma tur bu baax dafa mel ni comme li ñuy wax mbéréngaan ndey.
Comme Yàlla kii ko noonu daal.
Waaw kay, mu tuddee ma tur bi gën a yées. Yàlla def nag mais góorgóorlu sama góorgóorlu ba ma waree jàng yóbbulu ma école ma jàng. Jàngalu ma sama diina. Kon kooku responsabilité yi nga xam ne moom moo waroon papam yépp, papam defu ci dara. Ma góorgóorlu ba jàng, ba góorgóorlu sama bopp, dem liggéey ba am sama alal, moo tax heure bu ci bëggee ma xañ ko ko. Papa ji dafa, Seydina Amar dafa xool papa ji ne ko su ma rusutoon sa béy jaabi, yar bi ma ko waroon dóor yow laa koy dóor.
Pour wan la ne li Alquran wax na, bu ëllëgee waajur bi dana dem ba foog ne day dugg àjjana, ñu taxawloo ko, jël ak yi nga xam ne moo war digganteem ak doomam, jox ko doomam, moom mu dem dugg safara. Kon ndekete responsabilité, avant yow papa ji ngay revendiquer sa responsabilité sa doom, fexeel yow li la war sa diggante ak sa doom nga matale ko ba pare. Soo ko matalikut, amoo benn àq sa diggante ak sa doom. Il fallait que nga mat, nga remplir contrat bi nga am sa diggante sa doom, nga door a mën a laaj yow sa àq ak sa yelleef si sa doom.
Waaw, parce que am na ñoo xam ne dañoo foog ni puisque jur nañ, même suñ la rejeté woon, bañ la, nanguwuñ la woon ba ngay nekkee xale, daw seen responsable, nga dem ba màgg, ñu ñëw taxaw ne sa baay laa, par force da nga dafa war a jël ay responsabilité ci, alors que yow ba muy gën a metti, ba muy nekk xale, gisula woon, taxaw woo si vie am. Tey nit ki dem ba màgg rek nga ñëw taxaw nekk wane ni yow yaay papam.
Su neexee doom ji mu bañ, te du mujj fenn, amul benn daan bu mu ci am ci diina. Su neexee doom ji mu bañ ci lépp moomeelam nag, ci lépp, parce que ba tey benn saaba, yonentu sallallahu alayhi wasallam toog na di waxtaan bis saaba yi, na leen na ngeen moytandiku di def loo xam ne day indi ay maanaam mbañeel seen diggante ak seen i njaboot. Bokkoon na ci lim limoon mooy par exemple nga force sa doom may ko ku mu bëggul. Mu ne amul benn waajur bu am droit ci loolu. Mu ne parce que loolu boo ko defee, sa doom dina la mere te àq la sa diggante yow ak sa doom, parce que sa doom amoo droit force ko dugal ko ci lu ko bëgg, lu mu bëggul dugg. Sa doom bi tamit, bu fekkente ne responsabilité yi da nga koo wanoon ginnaaw, nga récité ko, mu dem ba li nga xamante ni moo nekk penc mi récupéré ko, indi ko, mu dem ba nga xamante ni doom joo xam ne ñëpp ko bëgg a jur, nga bëgg ko jël aaki moo ko. Su neexee doom ji mu am fullaak fayda na ko doo sama papa, te mu munu ci dara, du am benn daan ci diina. Su ko neexee nag mu am xolu yërmandeem, jéggal papa ji, delluwaat nekk ci nekkaat ak moom. Bu ko defee mu won ko ne ko maa la gën. Ndax Alquran dafa wax benn wax bu am solo, mooy qu anfusakum wa ahlikum naaran. Yow waajur bi, li ngay góorgóorloo ba fegal sa bopp safara, na nga ko góorgóorloo ba fegal ko sa njaboot safara. Hadis bi boo demee dafa wax ne si Abi Hurayrata dafa wax ne bokk na ci responsable waajur mooy bokk na ci sax nga di ko conseil. Dafa bokk ci responsable waajur ngay conseil sa doom lu baax. Dafa bokk ci way responsabilité waajur ngay fexe di waxtaan ak sa doom ñu ñeme la. Gis nga, ñaar moo fi nekk. Da nga doom bi da ngay fexe ba mu ñeme la, mun di waxtaan ak yow. Boo ko deful, ëllëg day nekk sa noon.
Am na ñoo xam ne dañu mel ni allemand de.
Mais da lay noonoo. Léegi nag bu ëllëgee bu defee benn affaire sax, ñu ne ko sa papa mu ngi ñëw, wala mu xalaat la sax, au contraire moom dafay am rancune buy am sa diggante yow ak moom, te yow waajur bi yaa palante loolu ci xolam. Mais nag boo fexee ba ubbil ko sa kanam, mu ñeme la, ba lépp lu mu bëgg a def mun nañu waxtaan ci ak yow. Lépp lu mu bëgg a wax ak yow.
Mais am na ñoo xam ne ci façon yar boobu tamit dina am lu muy jouer seen vie ba suñu màggee, amaana suñu amee, suñu toogee ba gisuñu yaay, gisuñu papa, peut-être dinañ sant ni leen seen baay yare woon.
Non.
Loolu.
Xam nga fi ngay sant Yàlla mooy sa papa bi mu la jegee, di def yar bu baax ci yow, di la conseil, di la xamal ki nga doon ak fi nga bokk, di la xamal lan moo la war nga war ko def ak li nga wartu def. Bu ëllëgee yow boo toogee, sa papa du nekk yow koo xam ne da nga koy noonoo, mais dafay nekk sa nawle. Nekk gi muy nekk sa nawle mooy tax yow foo mëntu nekk da nga koy nawloo. Da ngay yàkkamti sax ñu ne diw doomu diw la, parce que lu tax? Critères yi nekk ci yow, jikko yi mu def ci yow, wax yi mu la doon wax, muy ñëwaat sa xel bi nga loolu mooy nekk su boobaa yow guide bi nga xamante ni moom moo lay dimbale ba yenn erreur yi doo ci dugg. Moo tax parent bu nekk dafa war a góorgóorlu ci loolu ci njabootam. Léegi nag parents yi dañoo lésé wu, dañoo toog li ñu bëgg.
Amatuñ temps pour seen Responsabilité.
Non, jéemuñ ko sax. Jéemuñ ko, daw responsabilité ci lépp.
Tey surtout cas yu bëri tey da ngay gis, moo tax c'est un peu malin, moo tax léegi xale jigéen ñi nangootuñ sax sëy pour am fa doom après.
Exactement.
Parce que da ngay gis da ngay naan su ma sëyee ñu tas, genre tey jii day daw responsabilité lu mu war njabootam du ko def.
Bari na cas yooyu noonu, cas yooyu liñ ciy dajeel chaque jour. Da ngay génn école tak toog, benn nit ñëw, jigéen ñëw wax la problème yoo xam ne da nga naan man bu ma juddoo ba àdduna ba léegi mosuma woon foog ne jigéen dina dund lii.
Waaw kay.
Parce que li tax, comme li nga wax ni, gis nga koo xamante ni sëy naa góor, yaa ngi dégg, divorce, yor doom ju ndaw, doom ji feragul, jëkkër ji bàyyi ko, kuus sax jëkkër ji du ko jëndal, néeg bu mu dëkk sax amu ko, day obligé dem seen kër parce que seen kër amu fa néeg bu mu nekk. Ay rakkam yu jigéen yi nekk am nekk ci néeg, moom mi am doom, rakkam yu jigéen yooyu lay bokkal di fanaan. Mu war a góorgóorlu pour utal doomam kuus, war a góorgóorlu utal doomam meew bu muy lii, te gis nga kuus ak meew rek bitse la. War a góorgóorlu ba doomam bu feebaree mu jënd ko. Nee naa ko keroog, bépp ordonnance bu ñu la bindal rek dencal, ba ëllëg mu taxaw bëgg a revendiquer doomam, nga dem ak moom yoon.
Parce que il fallait que tamit ñuy dem di jege ji bàjjeni gox yi ak tribunal yi, police yi ubbil buntu askan bi pour ñu ñeme leen ba yenn problème yi ñu ñëpp mën a dem pour ko exprimer wu seen kanam. Mais jigéen ñu bëri tey boo leen conseil dem laal si police, danaa la man xaw ma loolu, ñemuma ko.
Waaw, sama Baay doom duma ko kii ak yooyu noonu.
Dañuy ragal police. Dañoo ragal te pourtant dem police taxul nga def lu bon.
Sa yaay, sa yaay bu la jur sax moo leen naan bul dem loolu ndax mooy sa bàyyi doom ak yooyu. Xam nga loolu moo tax parfois papier de mariage am solo.
Dafa am solo.
Moo tax papier de mariage am solo, ndax ëllëg su dara su divorce ñëwee.
Xam nga li tax papier mariage dafa am solo? Booy see jàkk ji, bu ñu lay may, ñu lay defal papier bi pour loolu la. Pour yow, papier boobu noonu moom nga yóbbu mairie ba, ñu defal la papier de mariage, nga am ko pour en cas ëllëg. Parce que sax xutba gi loolu lañ lay wax mooy que na ngeen ànd ci njëkk. Dégg nga, su ngeen di tàqalikoo, ngeen tàqalikoo ci njëkk ak teraanga. Da ngay man gis naa koo xam ne sëy na ci kër ba divorcé, jóge koo fa ñëw, rakku jëkkëram takk jabar may ko njëkk, muy dem ci kër googu ba am fa turandoo. Parce que lu tax? Xam ne mbir mi temps la boo xam ne Yàlla moom moo ko appaloon temps. Temps boobu jeex, da doon sëy ak magam, mais def na fi lu rafet. Diggante ba jeex na, terewul ñu ngi déggante téléphone, ñu ngi demlante, ñu ngi dikkalante. Pourtant loolu moo war a am. Inna xalaqnaakum shu'uban wa qabailan li taarafu inna akramakum indallahi atqaakum. Léegi nag loolu yëpp jëfeetuñ ko, mais dañuy topp public bi, dañuy topp famille yi, ba nga xamante ni responsabilité yi nga xamante ni dañ ko waroon a def wala yi nga xam ne moo waroon a am ci diggante góor gi ak jigéen gi wala ci parents yi, loolu ñëpp kenn ku nekk bay waaram. Léegi nag moo tax problème bu amee rek day explosé wu, ñu bazarder ko ci internet bi, kenn du comprendre te dootoo ko mën a régler parce que c'est trop tard. Moo tax problème bu amee rek day mel ni butéel bu toj, kenn mëntu ko defar.
En tout cas daal doy na waar lool lool lool. Nit ñi nañu xoolaat seen am na tey jii faute bi du ci góor ñi kese. Da ngay gis ki nga xam ne dafa jur doom, jël doom ja sànni.
Exactement.
Wala nga jël doom ji nga tas, nga am benn liir bàyyi ko daw pour daw responsable, nga bàyyi ko ak papa ja te muy dëkk liir bu ndaw. Léegi nag doom jooju ñoon comme nañuy naan ak waajur, comme ni ñuy naan nu mu tuddee ak njuree dafa foor. Tey sa yaay loo am joxal sa yaay balaa ngay jox sa papa yooyu. Mais ki nga xamante ni nag dafa jur doom ba pare abandonné ko.
Waaw, wax naa mooy li ñu doon wax sànq nii rek ci abandonnement.
Doom bu ku jigéen genre, parce que toujours dañuy pointé du doigt góor ñi, mais jigéen ñi am nañ ci ñoom.
Mais lépp loo xam ne dafa valable ci lu baax ci góor rek day valable ci lu baax ci jigéen. Waaw. Dégg nga, walahunna misla alayhinna.
Sa yaay bu la jur nag, soo màggee, soo demee ba.
Xam nga Alquran dafa ne walahunna, xam nga Alquran dafa ne walahunna misla alayhinna bil ma'ruf. Góor ak jigéen ñoo em ci def lu baax.
Ok.
Yaa ngi dégg, jigéen bi ñàkk fayda ba jur doom ak njur nu méttee, nga xam ne mënoon nga sa ñàkk sa bakkan, Yàlla dimbali la ba sobe la, ngay jur sa doom. Am na ki nga xam ne sëy na 15 at wala 20 at, nekk si biir néegu sëy, di ñaan Yàlla, di dem hôpital, di dem si ay sëriñ, di ñaan la pour am bébé, munu ko am. Yow Yàlla wërsëgal la benn doom, ak situation bi lu mu tar tar tar, war ngaa góorgóorlu ba rus sa borom ak Yàlla mi la ko séddee ba nga mën a ba nga téye sa doom ci njëkk ak teraanga. Même booy yalwaane sax, nga yalwaane ñëw di dundal sa doom, ëllëg du am lenn loo ci réccu, ndax Yàlla mi nga xam ne moom moo la ko jox, Yàlla boobu moo lay gunge ci nga yore ko. Parce que mu ngi doon dund sa biir biir bi te mosoo woon dem jëndi 100 francs meew pour jox ko mu naan ko, te dund na ba juddu. Yow mi nga xamante ni bi muy sos sa biir biir bi, yow mi ko ëmb yëguloo ko, da nga toog rek sa heure règle jot, gisuloo ko, nga ñaaw njort. Li ngay njëkk a xalaat mooy xaaral ma dem seeti docteur wala pharmacie pour xam lan moo ma dal. Benn suma règle dafa retard wala ma jël biir. Nga dem xooli ko, ñu ne la: "Ah soxna si, da ngaa biir de." Yow xamoo guddi la nga ko jël, xamoo bëccëg la, xamoo yoor yoor la, xamoo fajar la. Waaw, Yàlla mi def loolu nag si yow, war ngaa mën a ragal Yàlla ba nga xamante ni Yàlla lim la dénk nga sàmmal ko ko, bu ëllëgee boo dajeeg moom bu rus. Waaye waajur yu bari, li Alquran wax rek, ëllëg suñu bor dana layoo ak seeni doom, te yàlla nañu Yàlla musal ci waajur buy layoo ak doomam, doomam yee ko. Loolu gàcce la ci waajur, gàcce la gu rëy rëy. Moo tax yow mi am doom, bul abandonné sa doom, góorgóorlul nga téye sa doom. Góor gi bu ñàkkee fayda ba nangut a toppatoo doomam, yow jigéen gi amal fulla ak fayda ba toppatoo sa doom, ndax li war ko góor ki ci xale bi dëgg la, yéen ñaar ñëpp moo leen war a dundal. Waaye moom nanguwut yor doomam, yow góorgóorlu ba yor sa doom, bu ëllëgee bu doom ñu màggee rek yow dina la jëriñ.
Déggoo ñu ni naan gémmiñ bu Yàlla xar bu ne moom am na lu mu ciy def.
Wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi risqa. Amul benn doomu aadama bu nekk ci kaw suuf wala benn mbindeef bu Yàlla bind mu nekk ci kaw suuf di dund lu ne Yàlla def na wërsëgam, heure bu ko waree jot dina ko jot. Dafa am ñaari sufiyanke yu jël gaal nekk ci kaw géej di dem. Ñu nekk ci kaw géej, sonn lool, xiif. Waa ji mu ne neen gaaw, géej gi tey neexut wuur, ñu gaal gi këpp si biir géej gi. Keneen ki ne ko: "Ah, Yàlla baax na, yërmande Yàlla yaatu na." Kon kenn ki ne ko: "Yërmande Yàlla yaatu na." Mu ne: "Yërmandeem googu moo ma tiital, ndax mun na am géej gu benn jën mu ngi ci biir géej gi tey lekk gu te ñun la war a reeree.
Yàlla yërmande gi mu ngay yërëm gën jën boobu mun na këpp gaal gi ñun yéen bu mu ñëw lekk ñu. Loolu si yërmande Yàlla la bokk.
Wallaay wallaay.
Mu ne kon yërmande Yàlla yaatu gi mu yaatu moo tax ma ne neen ñaan Yàlla pour Yàlla génn ñi si géej gi ak jàmm. Pour wan na la doomu aadama bi, même bu fekkente ne melentaan bi nekk si biir géej la sax, wala jën ba nekk suufu géej, su waree dund Yàlla dina ko jox wërsëg.
Yàllaa ko sàkk.
Yàllaa ko sàkk. Te heure bu waree dund dina dund. Kon gis nga mbir yi nekkul ci loxo kenn, ci loxo Yàlla nekk. Même sa wërsëg bu ko Yàlla jaaraloon ci man, dama la ko war a jox, bu ma la ko joxut Yàlla dina ko jël ci man jox la ko.
Xam nga tey ji man comme je dis souvent, parfois nit ne ma da ngay mayeek yooyu la, man leen dara li nga war a am la.
Li ngay maye moomu
Man la li nga du man du loo xamante ni maa ko moom de, loolu yaa ko moom, parce que Yàlla du wàcc directement jox la. Mais sama loxo la ko jaaree pour ma jox la 100 francs. Moo tax man dama di toujours nit ku lekk si man 100 francs wërsëgam la lekk.
Non.
Moo ko moom.
Sa wërsëgam la, xam nga.
Moo ko moom.
Nde Aysa dafa toog bés Tabaski. Yonentu sallallahu alayhi wasallam daal di rey xaram ba pare, tojate lépp ba pare. Léegi mu ne ko jëlal lii nga joxe, nga saraxe nangam, jëlal lii nga saraxe nangam, moom des lu tuuti. Nde Aysa ne ko kon lii rek leen ci am? Mu ne ko déedéet, lii kese leen ci ñàkk. Maanaam mi ne ko li nga joxe, li nga saraxe, loolu nga ci am, li nga lekk moomuloo ko. Li nga lekk wërsëg la boo lekk nii rek, mais li nga xam ne moom mooy alal ji nga si moom mooy li nga saraxe. Parce que ba ngay sarax nit ki da nga ne ko am Yàlla Jox la.
jox la.
Mu ne ko yan na Yàlla nangu sarax, wala mu ne yan na Yàlla fay la. Kon mooy tegtale na la nga joxe yow si yoonu Yàlla, loolu nga ci am, mais li nga lekk pour loolu yow la concerne.
Wallaay wallaay.
Nañu bàyyi xel loolu.
En tout cas nañu xoolaat bu baax baax, am na solo loolu lool. Tey ko yaa Oustaz, puisque dañ ne woon duñu jël beaucoup de temps, dañ fiy yemale rek première partie bi, jëlaat deuxième partie puisque temps amul. Moo tax ñuy faral di jël thème yi di ko def en deux parties, comme ça ñu gën a mën a yaatal. Waxtu bi jot na, xam naa deuxième partie bi dañuy bàyyi ba dimanche prochain incha Allah, fekk soxna Linguère ñëw ñu mun ko continuer ak moom.
Incha Allah. Jërëjëf Aïcha, di conseil way jur rek ñu gën a jëlaat seen responsabilité, ñu gën a veewaat ci xale yi, xam ne responsabilité bi leen Yàlla teg bu ëllëgee dinañ dajee ak moom. Te sakam état bi nga xamante nii rek moom moo nekk doomu aadama, bu la dénkee benn liggéey, fal la benn affaire, bis dana jot mu ñëw audité la, xool lim la dénk noo ko seeree. Waxuma la borom bi nga xamante ni moom moo ëmb lépp, moo moom lépp, heure bu ko neexee mu jëlee la fi. Kon kooku bu la dénkee benn affaire, war nga góorgóorlu ba sàmmwante ak yelleef yi nga xam ne moo dox sa diggante ak moom, bu ëllëgee bu la defee, bu la audité, audit yooyu noonu mën a nekk loo xam ne li ko Alquran wax: wa ammaa man utiya kitaaboo bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu hisaaban yasiran. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi. Macha Allah, yaa oustaz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Deuxième partie bi nag, comme sànq ni ma ko waxee rek, jeudi, dimanche prochain lay doon incha Allah 11h. Seen émission Aïcha Anne Cissé moo leen doon ànd ak yéen, ànd seeg oustaz Habib Tunkara, di jaajëfal bu baax a baax Sëriñ Fallou Goumbala moo nekkoon ci xarala bi. Ba dimanche prochain incha Allah, jaa ngeen jëf.